أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلب أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi nuyu mbokk ji lépp, leen siyaar, leen ndokkeel ci bis bu tedd bi ak ci barab bu tedd bi. Di ñaanal sunu kilifa yu baax, sunu Boroom subhaanahu wa taala yàgg leen fi loolu te sàmm leen te aar leen ba lépp lu naan si ak ñu ànd ko ñoom. Ni ñu ko baaxoo defee rek, aju nekk ci waxtu bi ñu dajee ñu jël benn tomb waxtaane ko ngir fàttale suñu biir. Mel ne kan baaxooñ bu duggee ci at bees ñu fàttalaat ponk bu lislaam bu mag boobu te muy asaka, azaka, muy ponk bu am solo boo xam ne mat nay bàyyi xel lool, root na ci waxtu yi ñu toll nii. Asaka tur la ci lu ñuy asaka, aw tur la ci li loo xam ne dañ koy génne ci alal, ndax ñu ko génne ci alal muy àqi subhaanahu wa taala ci jaam bi, jëme ko ci fuqaraaw yi ak masaakiin yi. Baat bi nag li muy wundu te mooy asaka ci arab dañ ko firee albarakatu wala annamaau, mooy ak dolli ko daal, ak yokk, ak yokk. Wala ci léegi ne kon ki génn asaka alalam day yokku te day barkeel, day barkeel. Annamaau wa taharatu wal baraka, noonu ñu koy tuddee. Te tax ñu ko tuddee ko ne ngir yaakaar ci alal ji ak dolli ko ak barke, moo tax ñu tuddee ko azaka. Moo tax ci aay ba sax xud min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Ne yonent bi waxal jinne nga jël alal ci alal jullit yi asaka, ndax génn gi nga koy génne dana laabal seen alal te dana laabal seen bakkan. Kon azakaatu mooy at-taharatu wal baraka wan nama. Asaka nag lenn la ci wala kenn la ci ponk lislaam juróom, kenn la ci ponk lislaam juróom. Su Boroom tabaaraka wa taala fonk na ko lool ba lëkkale na ko julli ci 82 aay yoo xam ne saa yu tuddee julli asaka la ci sësale. 82 aay yoo xam ne da ko sësale ak asaka. Saa yu ne julli rek tuddi teg ci asaka. Kon ponk bu rëy la ci Yàlla, bu mat a bàyyi xel la. Nga xam ne ko moo nekk ñetteelu ponk ci ponk lislaam yi gannaaw ñaar baat seede yi, julli juróom, asaka mooy ñetteel ba, ponk bu am solo. Su Boroom farataal ko ci alquran, waaye sunna yi saxal ko, borom xam yépp dëppoo ci waruk asaka. Jël na ci hadis wax Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu moo ko nettali, wax ne yonent saa ba muy yónni Muaad ibn Jabal ci Yemen, da ko wax ne ko ne kat yow yaa ngi dem ci aw nit ñoo xam ne ahlu kitaab lañ, bu àggee na nga leen woo ñu seede ne amul benn buur bu ñu jaamu jaamu góor ku du Yàlla, waaye na nga leen woo ci ne man day Muhammad jaamu Yàlla te it ndawam laa. Suñ la ci wuyoo nee na nga leen xamal ne kat saaboon Yàlla farataal ci yéen julli juróom ci bés bi nekk ak ci guddi gu nekk. Bu ñu toppee ci loolu nee na nga leen wax ne na ngeen xamal ne leen kat su ma farataal ci yéen asaka, sarax boo xam ne dañ ko jël seen alal ñu way ci way womaan ñi da ko jox ñi nga xam ne ñoo ko ajowoo, ñoo fuqaraaw yi. Kon loolu ab bunt la ci wane ne kon sunna saxal na kon asaka dañ ko war di génne ci lu sax. Su borom it xeemeem loolu jullit lool ci ñu génn asaka. Aay boobu ma njëkk wax xud min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, na ngay jël seen alal ab sarax, te mooy sarax mooy asaka, nga génne ko, dana laabal seen alal ak seen bakkan te dana ko sellal. Muy loo xam ne day xeemeelu jullit bi ci muy génne asaka, ngir ki yor alal moom ba sañoon day yokk te day barke te day laab, te asaka ji ñu ci génne dana ko laabal, dana ko barke, dana ko sellal. Su borom bi mu tagg ñi ragal Yàlla sax bokk na ci la waxoon mooy ñi nga xam ñoo ragal Yàlla day mooy ba mu tuddee seen xéwal yi leen Yàlla di xéwal ci àjjana ak la ñu am lépp, da caa teg loolu leen ko may nag mooy dañoo nekkoon rafetal fii ci àddina, waaye nag dañoo néewoon nuñu daan nelaw ci ab lal, waaye dañu daan jug fajar njël di jéggalu seen borom, waaye seen alal ji leen Yàlla jox dañu daan génn asaka, te mooy àq yi nga xam ne ñooy wàññi wa ñàkk yi Ak ñi nga xam dañuy laaj. Wax na innal muttaqina fi jannatin wa uyun aaxidina ma aataahum rabbuhum innahum kaanu qabla dalika muhsinin kaanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil asxaari hum yastaxfiruun wa fi amwalihim haqqun lisaa'ili wal mahrum. Kooku day wax ne kon asaka Yàlla tàgg na lool ñi koy génne te génne ko nañ ko war a génne. Waaye noonu su Boroom subhaanahu wa taala da cee tiitale lool ci ñàkk ko am ki am alal war caa mën a génne asaka te génnewu ko, war a génne asaka te génnewu ko. Su ma wax na ne ñi nga xam dañoo am alal dajale wurus ak xaalis war caa génne asaka te génnewu ko, ñoom ba ëllëgee yawmal qiyaama saamu Yàlla ne dañuy tàngal alal ja ba mu tàng sawar di leen ko ñaas ci seeni wet ak seen kanam ak seen ginnaaw, naa leen lii mooy da ngeen daan womloo, da ngeen dajaloon ci alal, na ngeen ko mos tey. Yaan ci Yàlla musal. Loolu ay bu saxal na ko: wallazina yaknizuuna adh-dhahaba wal fiddata wa laa yunfiquuna fi sabilillah fa bashirhum bi'adhabin alim yawma yuhma alayha fi naari jahannama fatukwaa bihaa jibaahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum haadha maa kanaztum li anfusikum fazuuquu maa kuntum taknizuun. Yàlla ci Yàlla musal. Kon lees wax na nag kon képp koo xam ne kon daañu alal ju bare bari wurus ak xaalis asaka war nga war koo génne te génnewoo ko, ëllëg dañ koy tàngal ba mu tàng la ko ñaas naan la lii mooy da ngeen xam ne moom ngeen daan doon dajal ci àddina ak di ko wamloo. Mel na asaka nag su borom bi mu ko santaane ba noppi, yéen saa sam bàyyiwutoon jullit yi noonu rek, da doon daan am ñu daan yebal at mu nekk ñu ngi dugg ci biir jullit yi di ko génne di ko jox ñu ko yeyoo, ñu ko tudd as-saa'i wala al-aamil. Kooka sax kenn lay doon ci juróom-ñett ñi su borom tudd ne dañu jox asaka. Asaka nekkul loo xam dañuy bàyyi nit ki boppam rek. Jamono yi nga xam ne jullit dañoo am njiit koo xam ne mooy nekk walul amr lañ ko mën a tudde wala ñu mën ko tudde imaam lañ ko mën a tudde, waaye moo yor moo jiite jullit daa yebal am ko ñebal ñu daa yebal ay gox ci gox goxaan ci dëkk yi ci réew yi jullit yi ñu jël asaka di ko joxe. Loolu nag dama gis ne ba léegi nii lu yelloon la ci wax naa ko ci ay jamono ba tey ne mën nañ kenn ku ne mbooloo ma nga giite rek, mbooloo ma nga giite mën naa ko jox misaal mu gàtt ci suñ mbooloo yi. Kenn ku nekk ci kilifa yi am na ña nga giite nga xam ña ca Yàlla dogal ñu mën a génne asaka, nga woo leen ci asaka ñu wuy si ci. Suñ ci wusee nga woo ñi nga xam ne aajo nekk nga jox leen ko, loolu lu mën nekk la. Misaal mën naa misaal soo fa 40 nit, am na ci 20 ñoo xam ne Yàlla mën na jox ñu mën nañu génne asaka, nga woo leen ci asaka ñu génne asaka, nga woo 20 ñoo ko aajo nga jox leen ko te nos te tamit fexe ba nos ko, loolu lu am solo lay doon. Te baa dañ xam ne comme gannaaw yaa ngi leen woo ci gàmmo, di leen woo ci màggal, di leen woo ci tabaski, di leen woo ci yeneen yeneen, soo leen woo ci asaka danañ xam ne kat kii ñu ànd ak mi ngi ñu woo ci lislaam, ñu xam ne kon islam lañ ànd ak yow. Loolu lu mat a bàyyi xel la ci julli bi, ñu ko génne bu baax, ndax ñu bari nag dañuy juum. Asaka Yàlla daa tudd ay jëmm ne ñii dañ koy jox. Léeg-léeg nit dana bàyyi ba màggal jot mu jënd ay nag yu bare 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 ci alal war a génne asaka, mu jënd ay nag yu bare di ko séddale. Kooku joxut asaka, kooku ma ngay joxe alal ju moomut. Asaka alal ju moomut la, àq Yàlla la yoo xam ne da ko war a génne jox ko fuqara ak masaakin yi. Soo ko téyee nag ba màggal jot ba tabaski jot nga jox ay xar di ko séddale, léeg-léeg nga gis ko xam ne day jënd ay ceeb bari ay ton ton di ko séddale, waaye déedéet. Loolu soo ko defee da ngay def li ñu tuddee tabarru wala tatawwu, nga xam da ngay dem sa àll bopp ji nga moom nga yëkkati sa ab lim jënd ca ceeb ba ay nag nga séddale ko loolu. Waaye asaka moom ay jëmm la koy sàmm Yàlla joxaloo. Léeg-léeg nga gis ko xam ne dañuy wote ab liggéey, sa liggéey sàngam, mu jël alal ji war a jox asaka def ko ci liggéey ba, ko ma ngay juum ak lu bare dem. Kon loolu kon day jaar loolu. Kon asaka ñu woo ci nit ñi bañ xam nii lañ ko génnee. Foog naa kenn xamul sax war naa mën a su génnee asakaam ba noppi mu woo borom xam-xam laaj ko ne ko man damaa war a génne asaka nangam, léegi nan laa koy def, ba dana ko teg ci yoon. Waaye ñu bari nag xam naa dañu ci du woo nag, moo tax lépp nag dañu fa woo ci yeneen yeneen yi dawaayir yi, dañu leen ci woo, dañu woo ci màggalee gàmmu ba ci nag tabaski yeeg sukkur sukkur yi, waaye woo leen ci asaka la ñu war a def nag moom, ndax ba tey ñu bari bari umpal nañ loolu ni ñu ko génne te dañ ciy juum. Alal it du yàgg na alal yëpp la Yàlla soxla ñu génne ko asaka. Yàlla lu teey lu dagan la bëgg ñu génne ko asaka. Mu ne yaa ayyuha llaziina aamanu anfiqu min tayyibaati maa kasabtum wa mimmaa axrajnaa lakum min at-tayyibaati aw min al ard. Na ngeen génne li tey ci li ngeen di fàggu la wax, li ngeen tey ci li ngeen di fàggu ak li nga xam ne moom ngeen génne ci suuf. Kon alal ji mën naa bari lool nag, waaye asaka du ca yell, te mooy ñàkk gaa lew ak na nga ko lijjantee moo tax Yàlla du ko sax, ndax Yàlla day bëgg lépp loo jox ab jullit Di ko jox mbokk jullit mu nekk lu teew, lu teew yoo xam ne loolu lay doon. Kon asaka ponk bu am solo ci lislaam, tey mooy loo xam ne ñu bari ba fi nit ñi gis naa ne ñu ngi koy xaw a di waaye fal, ñenn ñi ñu ngi koy génne te nañ ko génnee du noona, ñenn ñi dañ caa war a woote te woowuñ leen ci. Te loolu lu man lu jaadoon la, lu war a nekk la. Ponk la boo xam ne nag képp koo xam ne danga ko weddi, weddi mooy na Yàlla santaane wu ko maanaam, kooku ab dañ ko jàpp ab yéefar, dañ ko rey, kooku dañ ko rey, ab yéefar dañ ko jàpp. Ki nga xam nag moom weddi wu ko waaye da ko bañ a génne ngir nay, kooka nag ab faasiq lañ ko jàpp, kooku dañ ko yar, ab faasiq lañ ko jàpp. Moo tax ginnaaw bi fi mu saa su jógee kon coow lu bari amoon na ci diggante ñi nga xam ne duñ arab yi, ñu bari nangu ñu gën asaka, ba si Abubakar ba ci mujj ba si Omar sax mujjam sax mujjoon di am ak ñoom jafe-jafe, di wax ne képp koo xam ne yaa ngi teqale julli ak asaka, du ma dañ di xeex yow ba nga koy génne, ndax alal joxe ko daa xaw a jafe lool ci yenn yi. Moo tax ñu war ci woote bu baax te di ci soññee. Su borom wax ne ñi nga xam ne dañoo jàpp ne alal ji ñu yor di ko dajale kat nay ci bañ caa joxe asaka aw wiloo ci ñoom, déedéet, nee na aw yiw ci ñoom de, ndax ne bu ëllëgee kat dañ leen ko ràng say tawaxoon na maa baxlu bi yawmal qiyaama. Nee na su borom nee na ëllëg lañuy ay la dañuy dajale war caa joxe asaka te nanguñ ko joxe, bu ëllëgee dañ leen ko ràng naan leen lii mooy seen alal jooju, comme ni ma ko wax ci aay ba jiitu woon. Kon ab ponk la bu rëy boo xam ne xëy na bu ñu ko toppee buntu par buntu, maanaam dañuy wax xool li nga xam ne moom asaka yi nga xam ne war a génne ak ni ñu ko war a génnee ak ñi nga xam ne ñoom la sàmm Yàlla subhaanahu wa taala wax ne ñii lañ ko jox, ñu mën ko détaillé ci yeneen biir incha allah lu ci waxtu may. Di jéggu ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.